المصطفى المخربي والآل وصحبه وشهر رجب.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba, ci biir complexe Cheikh Ahmadul Khadim, barab bi nga xam ne bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sumb liggéey bi, fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam. Regroupement des hommes d'affaires Mourides jóg ñëw jaayante pàcc bu am solo, fas yéene gunge sëriñ bi ci mbébétam moomu. Mbokk yi, naal fi juróom benni bâtiment yu mucc ayib. Mbokk yi, loolu lépp nag yemb na, ñu fas yéene jébbal liggéey bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, samedi 3 fan ci weeru mai. Ku gis liggéey bi xam ne def nañ ci koppar yu bari, mbokk yi, waaye lépp xam ne li ñu yor Sëriñ Touba rek a tax. Moo tax saa bu sëriñ bi soxlaa, ñu fàtte seen lépp, fas yéene ànd ak moom, gunge ko ba li sëriñ bi bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee. Loolu tax bi ñu yegsee, mbokk yi, ngir xamale leen ak liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey nañ ko fi, dañuy ànd ak kenn ñi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey bi ca ndorteel la ba mu sotti coleet, ñu di ko wax Sëriñ Bay Jóob.
Bi sëñ bi jógee rek, dañoo laxasaay ànd ak moom, ne ko: "Sëñ bi, liggéey bi kat doo ci wéet, dañ la ci jàppale, dañ la ci taxaw, dañ la ci gunge." Si loolu ñu jotoon a jaayante lu toll si juróom benni bâtiment. Juróom benni bâtiment yooyu, ñaari jotoon nañ ko joxe bañ commencé ko. Ñu la koy wax mooy bâtiment yi nga xam ne xale yi fi la ñuy jàngee, muy ñaari salle d'étude. Ñaari salle d'étude yooyu joxe woon nañ ko ba xale yi commencé see jàng alxuraan, mooy njàngum alxuraan mi tout tànk yi di def. Bâtiment yooyu nekk ñaari bâtiment yu mucc ayib, yoo xamante bâtiment bu si nekk am na 26 salles de cours. Xale yi utiliser nañ ko, ñu ngi ciy jàng njàng mu am solo. Mais yemuñu ci loolu, ñu toftalaat si yeneen ñeenti bâtiment yoo xamante ni moom lañ naan ay résidence yoo xamante ni ndongo yi ñoo ko moom ak ñi leen di jàngal. Résidence yooyu noonu am na si ñaar yoo xamante ni pour ndongo yi la, am si ñaar yoo xamante ni pour ñi leen di jàngal. Ñu boo ko xoolee tamit, mu nekk ay bâtiment yu mucc ayib, yu yaatu, yu am solo. Ndax boo bâtiment boo ci jël tey jii, boo jëlee ci résidence élèves yi, mi ngi bâtiment benn bi mi ngi toll si 88 chambres. Kon loolu lu am solo la, 88 chambres, ci chambre yoo xamante ni surface bi mi ngi toll ci 25 mètres carrés. Boo jëlee résidence maître yi tamit, mi ngi toll si 62 chambres, chambre bu ci nekk ànd ak salle de bain toll ci 23 mètres carrés. Kon mbokk yi, loolu am solo la. Mais yemuñu ci tamit, bâtiment yi dañ koo saytu, teg ci anam yu wóor yu dëppoo ak jamono. Ndax bâtiment boo ci dugg, bu dee ci élèves yi, am na vidéo surveillance, am na sécurité incendie, am na vidéo surveillance, am na informatique. Boo demee ci résidence maître yi, am na sécurité incendie, am na télédivisionnaire, am na informatique. Mu dëppoog jamono, dëppoog li sëñ bi bëgg. Kon nag mbokk yi, lii nga xam ne kuréel moo ko jóg taxawu ko, jàppale ci sëñ bi, te ñoom ba ñuy door it dañ ne woon: "Sëñ bi, ñun de liñ seq ak yow mooy caabi, caabi rek lañ seq ak yow, dinañ ko liggéey ba mu dëppoog jamono, ñu jox la ko." Liggéey bi nag, niñ ko tëralee mooy dañoo wut ay entreprise yoo xamante ni yu mucc ayib la, ñu xam li ñuy def. Léegi ñoom si seen bopp nag ñu jël seeni matukaay di ko defee béton, fer, ciment ak lépp loo xamante ni bâtiment dina ko soxla, ñu indi teg, wut ay entreprise ak ànd koog waa contrôle, waa bureau de contrôle, ñu leen di saytu, ñu taxawu liggéey bi sa njëlbéen nga ba tey Yàlla dogal mu mucc ayib. Waaye mbokk yi, li ci gën a yéeme mooy liggéey bi biñ koy door bam dem ba ci digg bi, dafa tasanteeg liñ naan Covid, jamono yu tar ti métti. Mais liñ naan liggéey Serigne Touba amul tànk ginnaaw, da cee feeñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax liggéey bañ ko dooree ba léegi amul benn taxawaay, amul benn lu ci manqué, amul kenn ku taxaw naan lii de ñun de fayuñu ñu wala nangam ak nangam ak nangam. Yàlla suñ borom suturaal na leen ba lépp loo xamante ni waxoon nañ ko ci kanamu sëñ Muntaxa, Yàlla suturaal na leen ba loola mucc ayib. Mbokk yi, ñu leen di gën a ñaax ne liggéey Serigne Touba moo mel noonu. Tàmbali gi mën naa jafe lool, waaye buñ demee ba ci digg bi rek ak yéwénal rek moo ci mujj ak jàppandal. Loolu da cee feeñ bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ne xam ne ñii kat ñu jara ñaanal lañ, ñu jara jàppale la, ñu jara tinu la. Ndax kat lii yombut, lu toll si juróom benn bâtiment te boo ko waroon xool daanaka mën nañ na jege na ay milliards. Kon loolu sëñ bi yombut.
Kon nag mbokk yi, liggéey baa ngi nii, juróom benni bâtiment la, ñaari fa la dongo yi jàngee alquranul karim, Yeneen ñaar yi mooy dëkkuwaayu dongo yi, yeneen ñaar yi ci des mooy dëkkuwaayu ñi leen di jàngal, mbokk yi. Bâtiment bu ci nekk nag R+3 la, mbokk yi, ak ay jumtukaay comme niñ koy waxee de la dernière génération, ndax kuy liggéeyal Serigne Touba da ngay jël la gën, te ñoom kat xam nañ ne li ñu yor Serigne Touba rek ka tax. Kon lépp luy yëttee sëriñ bi dañu ciy xëy, dañu ciy gont, mbokk yi. Yoon waa ngi nii. Xam ngeen ne lii de ku gis xam ne ay milliards lañ ci def buñ ko doon lim ak di ko xayma, waaye Serigne Touba jar na ko, Serigne Mountakha mi am yéene ji jar na ko. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ñu ànd ko ak moom ba lépp sotti coleet. Incha Allah samedi 3 fan lañ ko fas yéene jébbal juróom benn bâtiment yi nga xam ne lépp noppi na ak la caaju yépp. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati.
وجاء كل ذي هدى من ساله أو مرشد أو هابد أو ناسي، وجاه كل من إليك ينسب أبلي ما منك جميعا أطلب، ولتكفني جملة ما أوس من سر بك يا مؤيس، فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما، وكل ما أنك يؤوك يا بدي فلتفرغ بيني وبين شر. أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك آسما ألا أن أحسنا. أنا الذي لا تميل أبدا إلى سواك أناس مخدا لملا، وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل.